Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga oxe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Asalaamaaleykum
mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nekk ci lalu hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, di ci ñaanal ki nga xamante ne suma papa Lac de Guiers, kon ni ma koy waxee rek, Yàlla na ko Yàlla génne ci barke Yonent bi albarka kayre ak ñi nga xamante ni ñëpp caabi féete na leen ginnaaw. En route vers le 27 juillet, mu nekk journée Assane Ndiaye Bawol di Bawol Production, muy féete nag 20 ans de carrière am yi nga xamante ni moom la def ci milieu lamb. Di ko ñaanal rek, Yàlla nañ ci commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy Moussa Ndoye. Moussa Ndoye nag nekk koo xamante ni macha Allah voyagé woon na comme mbaam ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Gouy Gui. Mu koy waaj, kon ni ma waxee rek, boo ko gisee rek doone ba xam mi ngi préparé wala préparé wul. Mu nekk combat boo xamante ni combat bu ko ñor, kon ni mu koy waxee. Mbaye Gouy Gui nekk xale boo xamante ni dafa def ay preuve am ba egsi fi mu egsi. Mu nekk combat boo xamante ni démb nag def nañ face à face boo xamante ni jàppoon nañ sax face à face ba du egg. Mu nekk face à face boo xamante ni mu mel ni carrément kenn ku nekk ñoom ñaar bëgg nañ combat yi. Di nuyu nag ki nga xamante ni moom mooy Mansour, di ko ziar nag bu wér a wér, di ko maa ngi koy jaajëfalaat moom suma xarit bi. Di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Wos Jàmbaar, di ko ziar bu wér a wér. Mbay, dañ koy bàyyi mu nuyoo moom mi nga xamante ni moom mooy Moussa Ndoye. Moussa, maa ngi lay nuyu.
Fatma Dia, maa ngi lay ziar. Ñoo ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di ñaanal sama sëriñ, Sëriñ Babacar Sy, Yàlla ñaan ko ay leeram, taaf mi si ay barkeem, Yàlla na ko Yàlla sotti ay leer si fu mu tëdd. Di ñaanal bépp kilifa diine bu jiitu, di ñaanal kilifa diine yi nga xam ne xalif généraux yi nga xam ñoo fi nekk ñëpp ak kilifa diine yi fi nekk yëpp, Yàlla na Yàlla guddal seen fan, ñoddi seen fan lool, ànd ak wér. Di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla na Yàlla yëse yërmande si kawam, sotti ay leer si bàmmeelam. Di nuyu monde entier, di nuyu école de lutte El Hadj Abdoulaye Diène, di nuyu mbëru Yaraax yëpp, di nuyu waa Yaraax tamit bu baax a baax a baax a baax a baax sax laay wax, di nuyu mbëru Yaraax yi, di nuyu Yaraax, di nuyu suma rakk yi ku si demee Wës Jàmbaar, Caatu Yaraax, Loso, Boy Diop, Zal, Bébé Ama, Yàlla na ko Yàlla may ndam, Osod, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di nuyu waa Yaraax bu baax bu baax, imam yi fi nekk ak chef de quartier ak notable yi fi nekk ak yëpp. Képp ka nga xam ne Yaraax nga dëkk rek, nekk si, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, wala nga waliyaan fi sax, wala nga nekk fi, ñu ngi lay tàllal sunu loxo di la nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant muy li ko dalee waa Tivaouane, ñu ngi lay nuyu, waa Ndiassane, Thiénaba, Touba, Nimzat, ñëpp ñu ngi lay nuyu, ak waa Léona Niassène ak waa Yoff, fépp kilifa dina, waa Daaka, ñëpp ñu ngi lay nuyu daal. Di jaar bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ni ëx leen wa sax leen, ñu ngi leen dalal bu baax a baax, am nañ kontaan bu baax a baax si dalal bi ñu leen dalal ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Fii la ëppee, mais fi may njëkkee ak yow Moussa, da nga voyagé Maroc. Mbaye Gouy Gui dafa bëreek Marley, coow li bari, daan ko. Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye, ñu ne Mbaye Gouy Gui, ñu ne Moussa Ndoye moom moo choisir ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Gouy Gui. Combat boobu nan la taxawee?
Non, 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 man aw ma lu may taamu si Mbaye Gouy Gui ak wala leen ak leen, parce que booy la ba nga xam ni jël na, def na li mu war a def. Encore maa ngi nuyu taaw Yarax bi taxaw, suñu champion la. Mbaye Gouy Gui dafa def preuve, mu nekk booy bu am discipline wala booy bu dal sax laa mën a wax, moo tax ma may ko sens. Mais du question que man maay taamu Mbaye Gouy Gui wala dara, man aw ma choix sax di taamu ay mbër ak yooyu, non, aw ma choix boobu, non, aw ma choix boobu.
Parce que adversaire yi ñu la tegaloon bari na, mais Mbaye Gouy Gui moo am chance bëri ak Moussa Ndoye.
Waaw, Yàlla moo dogal ni man ak Mbaye Gouy Gui mooy taxaw, moo tax loolu moo taxaw. Mais man aw ma benn xaar ma Yàlla ak benn kii wala dara, waaw.
Nga jël Mbaye Gouy Gui nag, coow li bari, Moussa voyagé, coow li bari. Ba nga demee Maroc, ñaata mois nga fa def?
Man 3 mois rek laa fa def. Waaw, 3 mois laa fa def.
D'accord, nga def 3 mois Maroc. Mbaye Gouy Gui nekk ci ruqam di préparer ko ni mu koy waxee rek, mu nekk combat boo xam te ne du combat wax, combat jëf la. Nga ñëw ba nga ñëwee coow li bari Maroc, mën nga ñëw wax lan nga fa doon entraîner ak nan la demee woon?
Waaw, Maroc bu ma demee dama yor ay coach rek. Bi ma demee nekk sumay coach yi nga xam ne ñoom laa fa nekkal. Ah vraiment ma ñëw jox leen sama bopp, ne leen lii laa bëgg ak lii ak lii, ñu ne mën na nekk, de plus sax mën na nekk. Parce que su fekkoon toppoon naa leen sax si liñ bëggoon carrément, kon tey bu ñu naan bu ñëwee fii dañ naan dafa jël dara. Te man j'ai pas, man am naa habitude ba nga xam ni dem naa Maroc ba ñëw, amul lenn la nga xam ne istam la bu dugg suma yaram wala dara. Ku gis ma yaram du loolu, ñeme ma ko sax. Parce que man nag avant tout sama wér-gu-yaram moo ma gënal lépp lu mën a am. Dem di jël ay ya nga xam ni da lay feebarloo wala mu lay def ay ndiki, non non, man j'aime pas ça. Waaw, parce que bu làmb jeexee wér-gu-yaram def avant tout. Waaw, mais làmb jeex nga nekk fii di fajoog lu ne nga dugg si, non, ñaanu ma ko Yàlla. Waaw, surtout métti na trop. Waaw, entraînement yi métti laa fa nekkoon, damay def matin si koor gi laa fa commencé entraîner benn séance, bi koor gi jeexee may def deux séances. Waaw, di dem din, di yéeg din, di def musculation. Waaw.
Nga ñëw coow li bari, Moussa Ndoye poids bu mu jël, su ma juumul sax wàññi nga poids, tu vois, poids bu mu jël baaxul daanu Mbaye Gouy Gui. Moussa Ndoye dafa pikiiru, dafa naan ay doom par rapport ak Moussa Ndoye bu ñu daan gis. Loolu nan ko
Waaw, xam nga Moussa Ndoye musul préparer combat Europe. Non non, man loolu moo man dama daan tukki rek sans ma am combat. Benn combat laa mos a préparé Europe, ñëw ñu rapporté combat, muy sama combat ak Lagros. Biñ ko njëkkee jàpp laa fi dem, laa dem pour def 21 jours en France. Bi ma demee ma ñëw ñu rapporté combat bi. Mais yeneen combat yëpp fii laa ko doon préparé. Tey bu Yàlla dogalee ñu am combat, gars yi sentir ni Moussa Ndoye dafa war a génn pour dal xel mi ñëw, ma dem génn defaraat mémoire bi, ñëw indi poids. Du poids bu laay bëree parce que nit ki samay entraîneur am na lu ñu soxla. Léegi li ñu soxla woon tey ñoom Yàlla def na am nañ ko. Waaw, loolu la woon. Mais bi ma ñëwee, non, Yàlla métti xam na ne du lu ma naan, du lu ma pikiru, du lu ma def sama yaram. Man du ma caaxaanuma, déggu ma la, man avant tout man ni du ma nit ku ndaw, mais avant tout la santé. Bu lamb jeexee la santé, mais lamb jeex ngay dem ñu lay yóbbu hôpital di la fajak def nii, loolu j'aime pas, bëgguma ko.
D'accord, mais lan moo tax Moussa Ndoye bañ daan gis ak bii am différence? Moussa Ndoye da nga jàpp ne heure bii nga sentir wala am poids, wala Moussa Ndoye heure bii la sentir ni carrément lamb da cee bokk par rapport sa côté préparation? Macha Allah, gis nañu combat bi dafa am lu mu la jaral, adversaire bi la wala Moussa Ndoye dafa am fu mu toll ci làmb waru fa woon toll, wala dafa bëgg a jël place am?
Waaw, dama toll ci làmb fa nga xam ne Yàlla daf ma teg ay ndogal, ma nangu ko lool nag. Bi ma Yàlla tegee ma daanu deux fois, ma tegee deux défaites, ma nangu ko. Muy Sa Thiès ak Garga Mbossé. Biñ ma daanee ma nangu ko, muy nekk mbër yu ma war a mën a daan. Tey Yàlla def man fi ma bëgg a àgg si làmb, il est temps quoi. Waaw, il est temps. May ñaan Yàlla, Yàlla na ma fa Yàlla àggale. Li ma bëgg si Yaraax, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mais du càgg ni adversaire bi, adversaire daal adversaire la, ak ku ma nekk dama ko respecté. Waaw, adversaire bi ku ko respecté la, ndax lan, ku jël sa avance rek ragalu la. Waaw, man loolu laa gis quoi.
D'accord, ngay bëreeg mbër moo xamante ni kon ni ko gars yi di waxee, macha Allah, mi ngi ci dynamique, def benn exploit bu extraordinaire moom Mbaye Gouy Gui. Ñu dégg ko mu ne combat bi du combat wax, combat jëf la, te dafa bëgg a jëflante ak yow. Loolu nan nga koy déggee?
Waaw, jëflante boobu moom man li ma bëgg la man si la loolu ma fekk si. Mu dafa ne ma combat jëf la. Man xam nga ne gis yéen site internet yi, yaakaar naa bi may deux fois ma génn. Man aw ma habitude sax di génn site internet. Parce que pour ngeen jot ma da ngeen di sonn, xuloo nga fekk Mansour ndax pour rek interview bi.
Yow sama waay nga.
Waaw.
Man dañoo déggante, ñu jox ñu rendez-vous, point final.
Waaw, léegi nag comme Yàlla dogal na loolu am na. Dafa ne combat bi combat jëf la, lenn rek laa bëgg. Na ko li mu wax na ko jëfe rek. Waaw, na ko jëfe rek, Yàlla baax na.
Li mu wax moom mu jëfe ko.
Waaw, dafa ne combat jëf la, la mu bëgg ñu jëfe, ñu jëf la.
Jëfee, bu ko jëfee lan la?
Waaw, dara, bu ko jëflantee Yàlla na ma si Yàlla may ndam rek. Waaw, Yàlla na ma si Yàlla may ndam.
Mais lan moo tax combat bi ñu gis ne détermination bi, ñu gis ci combat bi ku gis Moussa Ndoye biñ daan gis ak bii am na différence. Dafa mel ni kanamu victoire que ni booy bi waruma mën a daan ak lu mënti xew ci kër àdduna. Combat bi lan la, fan la mën a yóbbu Moussa Ndoye?
Waaw, combat mën na ma fu sori ah. Waaw, parce que combat bi mën na ma fu sori, parce que li tax mën na ma fu sori mooy que combat la ba nga xam ni combat la si combat yi. Tant que Assane Ndiaye mi ngi fêté les 20 ans de Bawol, te les 20 ans de Bawol bu fekkee da koy fêté, Yàlla dogal lii kay Dogal ni man ma war ko bëree, ma si ñaan Yàlla, Yàlla na ma si Yàlla may ndam. Loolu laa si ñaan daa aw ma si kii, loolu laa si ñaan wax dëgg Yàlla. Waaw.
Mais adversaire bi gis nañ ne macha Allah mi ngi ci ruqam. Démb gisante ngeen, mais ba ñu ñëw ci démb gis nañ poids bi. Moom nee na combat bi gars yi dañ ne Moussa Ndoye, comme le fait que ñu jox ko favori et tout, moom dinañ gis ni dina daan jël boo xamante ne bu musul daan ci àdduna. Mais loolu nga koy déggee ndax Moussa Ndoye fi mu jóge
ak bëgg-bëggam la wax rek. Xam nga nit ki moom kenn du dem di wuti naan tey may rey. Waaw, moom bëgg-bëggam la wax rek. Mais yaakaar naa ni poids bi ñuy wax sax, man ñoom ñoo ko gis. Non, man gisuma sax ne dama jël poids.
Gisoo ne?
Dama jël poids.
Mais Moussa Ndoye, yow xam nga ne Moussa Ndoye am na changement tamit, Moussa Ndoye.
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla, mais gisuma ne dama jël poids parce que tey jii bu Yàlla defee jàmm si combat bi ma jëm, beneen adversaire bi mun naa ma gëm poids bu gën ëpp poids li ñuy gis ni le plus bëgg naa ñu gis ko te lépp day lekk maa ko moom. Man nee naa la, man lii laa xam, géej gii laa xam ak dugg suma kër, entraînement, lekk, tëdd, nelaw.
Am nga maîtrise poids?
Bu baax, bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, bu baax. Ak maîtriser naa ko si lépp nag. Waaw, de tous les plans waaye.
D'accord.
Waaw.
Adversaire yi nga daan bëree ak Mbaye Gouy Gui am na différence?
Non, man adversaire moom amul différence si man, ndax mooy li ma wax rek, ku jël sa avance ragalu la.
Mais ku bëre Garga Mbossé.
Waaw.
Bëre Lac Bëre Sa Thiès.
Waaw. Waaw.
Ma limaat.
Non, ñi ma bëreel bari na.
Sey numéro 2.
Waaw.
Ak ñan?
Non.
Bari na.
Waaw.
Mais dama joxe quatre yooyu ou bien cinq yooyu noonu.
Waaw.
Mais adversaire yooyu ak Mbaye Gouy Gui am différence wala amul différence?
Ah. Non, différence ban moo si am? Comme si fan si mbër la, parce que ñu concerné ñoom ñoo yem licence rek. Waaw, nañ bàyyi ba pare rek ñu xam différence bi.
Ci Moussa Ndoye, yow Moussa Ndoye, yow lan la combat bi li Mbaye Gouy Gui ne du ci communiquer, yow it bëggoo communiquer ci combat bi, mu mel ni yow da nga bëgg a jëflante moom, yow it dafa am loo bëgg a wone.
Non, dama bëgg su ma paree, Sénégal nangul nañ ma. Bëgg àdduna nangul ma su ma paree.
Booy yi fi nekk.
Waaw.
Di bal ballu moo tax wala?
Waaw kay.
Kay, maa ngi soog a laal góom bi.
Waaw, dafa am dafa romb, dafa yomboon fan yii la passé, ku pare Moussa Ndoye, ku pare Moussa Ndoye, ku pare ne Moussa Ndoye. Waaw, léegi loolu nag fii lay leeree nañ, ku si ne di nga lem, ku si ne di nga lem sa gen toog ba buñ la waxee Moussa Ndoye da nga naan su may doo si waxati.
Te loolu ci Mbaye Gouy Gui nga ko bëgg a wane?
Incha Allahu rabbi.
Mais Mbaye Gouy Gui day bëri, day xeex.
Non, lépp laa bëgg nag, moom benn problème, bëri xeex la ñu wax.
Combat bi xeex lay indi.
Licence frappe lañ joxe, waxuñu licence simple, licence frappe lañ wax, bëre dóor, waaw.
Mais démb ñu ngi Mbaye Gouy Gui nag, wax dëgg Yàlla, man Mbaye Gouy Gui daf la ñeme. Démb gis nañ moo wàccal boppam, dugal oto bi, mais Mbaye Gouy Gui ñeme gi mu la ñeme la.
Man ma ku wàccal ba man dem na laa def, man damaa ñëw dugal sama oto.
Mais moom moo wàcc, moom moo wàcc.
Waaw, lu tax mu wàcc? Loolu moom la rek. Man moom, man wax dëgg Yàlla, nee naa la lépp lu ma war maa ngi si. Wallahi azim, waaw, lépp lu ma war maa ngi si.
Mais démb dafa mel ni porte bi coow li bari na, kër yi dafa amoon xeex.
Après laa ko yëg sax, yëgu ma ko woon sax wallahi, parce que man dama ñëw dugg si biir.
Ah, xeex bi yëgoo ko?
Yëgu ma ko sax, wallahi azim, fekkantaw ñu fa, parce que man dama ñëw dugg si biir, parce que man dama am habitude ba nga xam ni man képp ka nga xam ni suma supporter nga, man bëgguma non violence. Violence moom bëgguma ko, man non violence rek laay wër. Violence bëgguma ko, da ngay wax sax man la, man bëgguma yooyu, parce que du yéen ak moom, man la ak moom. Buñ ñëwee si géew bi nag, waaw, booba Yàlla baax na.
Bu ñu demee ci géew bi.
Yàlla baax na.
Mais yow lan la, yow looy ragal ci Mbaye Gouy Gui, lu xew?
Astaghfirullah.
Yow daa woo def nii, daa woo def nii.
Astaghfirullah. Non, man nag mooy li ma wax, xam nga li Olof Njaay di wax nii, bésu jëf wax am fa kat, wax am fa. Waaw, dama war a jëf si.
Comme danaa fekk si jëf bi.
Waaw, moo tax man la jëflante la.
Mais démb gis nañ yéen ñaar, booy bi nee na xam nga cadre bëree dañ ne Moussa Ndoye nag moo dàq bëre ci cadre bëre, Mbaye Gouy Gui sax loolu.
Yàlla def na ko pare moom.
Yaa dàq bëre?
Non, Yàlla moom def na loolu moom, maa ko dàq moom, wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel. Bu ñu waxul rek, bu ñu waxee dëgg, Yàlla na Yàlla musal si cat rek.
Mais ci cadre xeex?
Non, loolu man xëy na mën na xeex. Man xam wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa def man du ma seetaan Mbaye Gouy Gui.
Nga ni?
Du ma seetaan combat am.
Sérieux, doo mosoo?
J'ai pas l'habitude que nit ma am adversaire di teg ay vidéo pour lan? Kon man aw ma confiance sama si ñi may àndal.
Seetaan?
Non, man non, seetaan kam muy bëri nii.
Waaw.
Ma yem si télé. Non, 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 bariwul de.
Koy wax ni?
Combat am ban laa ma seetaan?
Marley.
Combat ak Marley bi maa ngi esat. Waaw, boobu maa ngi esat. Waaw, boobu maa ngi esat.
Gën a mëne?
Xaw ma ko sax. Gis naa muy bëre ba combat yi mu bëri bëri na, dégg naa daa day zongale ak yooyu. Day zongale, day def yi, day def yooyu. Waaw, mais loolu mbër la. Mbër du am benn clé kese. Non, non, champion la de.
Mais Moussa Ndoye, ban problème nga doo waxtaan ak mbokki internet?
Li may wax ni, loo bëgg ma teg si leen.
Ngeen champion.
Champion la.
Le fait que moom dégg nañ ko, moom mu ne tey boo ko woowee ci xeex, moom li mu bëgg a jëflante ak yow ci xeex bi, te bëgg a jëflante ak yow dóor ba mu tëdd, ay dóor mu daanu. Te est-ce que tey ban façon jëflante nga bëgg a jëflante ak moom?
Mbaye de, nu mu ko bëggee noonu lay amee. Nu mu ko bëggee. Mbaye, lu mu bëgg fekk na ko fi.
Assane Ndiaye, Assane Ndiaye, combat bi nga tëgg xamoo ko nga ne.
Mbaye, lu mu bëgg dina ko fekk.
Su bëggee xeex?
Lu mu bëgg dina ko fekk.
Bu bëggee xeex laa la.
Ah déet, dama ne lu mu bëgg dina ko fekk.
Mais Mbaye neen day bëre, day xeex.
Waaw, dañuy bëri, dañuy xeex, parce que li naan licence frappe lañ def, dafa ñu licence simple. Dañ ni frappe, bëre, dóor. Waaw.
Pare neen arbitre sifflé mi ngi ci sa kaw.
Dañuy daje de.
Ah.
Waaw, loolu moom maa ko wax moom, Mbaye na ko def si xelam.
Yow prix dible nga bëgg a def yow.
Waaw, dañuy daje. Dafa waat nag, taman du ma waat. Waaw, man moom dañ ma yooyu dañ ma ko tere léegi si làmb, parce que nit bu waatee si sëriñam, nangul ko sëriñam. Waaw, comme waat na sëriñam, man nangul naa ko sëriñam, mais dañuy daje de.
Ngeen daje.
Waaw.
Ci ban façon daje?
Non, dafa ne dafa waat ni bu arbitre sifflé day ñëw sama kaw. Man tamit na ko leer, leeru na ko leer ni dañuy daje.
Ci kawam nga jëm yow.
Ah, arbitre buy def ni loxoom bu maytul suñu cuisse lay dalante. Non, moom dama décision bopp la, man maa jël sama décision bopp pour def loolu.
Mais correction yi pour lan la?
Déglu ma si kenn, dama ñëw, man maa ñëw bëgg a jël sama bopp combat bi. Maa ko jël sama bopp, dama ko bëgg a bëre. Entraîneur ma ne dama leen koy ñaan, dañuy toog déglu ma, ma def li mu bëgg a def.
Kon soxla woo conseil?
Non, soxla ma si benn conseil. Te loolu moom dafa am lu ñu war a leeral rek.
Moussa, lan la lu xew?
Dafa am lu leeral, dafa yomb léegi làmb ji ku pare ni Moussa, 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 Moussa. Su ma paree nag, li ma bëgg a wax ci laa koy wax. Waaw, ku si Non, boo yooyu yëpp ba pare, bu pare dañ toog de.
Am na booy taxaw di la xaar.
Baax na.
Am na ñu taxaw di la xaar de.
Boo yëpp, boo yooyu yëpp seen licence lañ ma nañ teg seen licence yi nii ak seen avance yi nii, tegal ma, tegal ma yëpp, rangale ko.
Booy.
Wallahi azim, bu ñu bëggee bu nekkee 10 avance nañ ma ko jox.
Même bu dee Ndakaaru yi.
Ku ma non, man ay Ndakaaru ak ci Gueule Tapée Guédiawaye ak Parcelles ak ñëpp si yem.
Ndakaaru yi sax dañuy nga ni.
Dama la wax ba dégg ma xooloon lamb ji, ñëpp laa wax. Lamb ji Yarax laa fi bàyyi. Sama mbokku Lebu yi ñu des bàyyi ma si kenn. Waaw.
Kon ñu doon wax Moussa Ndoye day fowee lamb, dafa mel ni léegi wax jooju nga doon dégg. Dafa mel ni Moussa Ndoye li ñu doon wax day fowee lamb, dem nañ ba benn instant naan Moussa Ndoye, nga baal ma, tapet la. Waa ragal la.
Loolu moom dama si wax. Gis nga, xam nga dañ nekk si benn milieu ba nga xam ni ñaari baat yi boo ko bañee doo si dem. Dafa ragal, nangul entraîné. Mbër loolu lañ lay waxal, boo daanoo dafa ragal, ñamul, nangul entraîné. Te ñun li ñuy daj, ñun xam nañ ko. Dañuy daj coono yoo nga xam ni di nekk si di entraîné, entraîné nga xam ni day metti, mais dañ koy tenir, muñ ko. Parce que tey jii kii toog 7 mois wala 5 mois wala 6 mois doo gis sa njaboot, doo gis sa yaay, doo gis sa soxna, doo gis kenn. Kooku bu fekkee da ngay fooye kay, nga dem toog di leen gis moo gën. Mais ki nga xam yaa ngi toog, yaa ngi entraîné, yaa ngi def lépp, nga ni ñu naan ay naw entraîné. Ñun ay la ñuy def. Waaw, ñun yàgg nañ si milieu bi, yàgg nañ si luñ nekk, mais dañ siy sant Yàlla. Waaw, dañ siy sant Yàlla bu baax. Mais nag, ah, Mbaye am na combat de. Wallahi Mbaye am na combat. Am na combat de, wallahi am na combat.
Mbaye.
Billaay.
Mbaye am na combat.
Ah, bu amul combat lu mu am?
Moo tax nga ne Mbaye am na combat?
Dama combat la, dañoo war a bëre, moo tax ma ne combat la.
Mais dafa mel ni dañ koy laq, xaw ma kallaf, xaw ma nuñ ko ci waxee. Lan moo tax nga koy kallaf? Chaque jour da ngay wax ba si yàgg ne am na combat. Dafa mel ni da nga jàpp ni yow wala dafa am loo dégg sa combat ak Mbaye Gouy Gui, wala Mbaye Gouy Gui dafa am lu mu la def, wala da nga jàpp ni dañ la nangul. Lan la? Dafa mel ni Moussa Ndoye si wax sax dañuy gis bët yi day mel ni day tax. Lan la, lu xew?
Non, man bu may wax sama bët taawul, man nii la ma Yàlla bindee. Ndax man kontaante bu am importance laa am importance, ndax suma rakku mbër yëpp ñu ngi sama ginnaaw. Sama rakku mbër yëpp ñu ngi sama ginnaaw. Sama mbër yëpp, sa rakku mbër yëpp ñu ngi sama ginnaaw. Xam nga, aw ma kenn ku ma si def nii. Xam nga lu gën a neex, fi nga dëkk nangul la. Man lu nit am jëlal, Yaraax rek ma ñor.
Da nga jàpp ne làmb nangul?
Non, làmb léegi dafa commencé am ay ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Dafa commencé am si làmb.
Da nga cee dund loolu.
Koy gis, da nga koy dund. Barki Yàlla, da nga koy dus, da nga koy dund. Mais nag Yàlla baax na.
Mais parfois suñu naan Moussa Ndoye lamba moo ko xaw a tardel parce que question de choix, xamul fu muy teg tànkam.
Dama dul dàggasante si télé nii, diw nee na lii, diw nee na ba fekkoon tey lu nit ñi wax si Moussa Ndoye, dama toogoon doon ko génnee fi ginnaaw, surtout ay tur ñaa nga xam ne ñooñu toog nañ di wax sama yoon lu ñaaw. Te lamb lañ nekk, te pourtant dañ may gis li ma nuyu nii, di ma fa di ma bëgg a wan si lamb.
Su ma gisee si lamb, dañ may kottu kaf ak man, retaan ak man, te pourtant mauvaise yi ñuy wax maa ngi siy jot te jiw ma leen ko. Ñenn ñi bëreel naa leen, ñenn ñi bëreel naa leen, mais nag Yàlla baax na. Man aw ma kenn xaar ma Yàlla. Sama xol bi taalibe Sëñ Babacar Sy la, aw ma droit di yéen nit lu ñaaw. Dama koy wax waxaat ko quoi, te si combat laa nekk, nañ dugg si combat bi, waaw.
Pour mbokk internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, ñu daal Moussa Ndoye nag, yow yaa ngi may commencé kii, ñu dala ki nga xam te ne moom mooy Moussa Ndoye. Mu nekk combat boo xam te ne nag, kon ni mu wax rek, combat bu am importance ci carrière am.
Dafa am importance sama carrière parce que mooy li ñuy wax, dafa am la nga xam ni Yarax soxla na ko, te soxla Yarax soxla bi mu ko soxla, man maa ko gën a soxla Yarax. Mooy Yarax dafa toll si benn anam mbir Yarax doon benn. Tey mën naa waat ni ñun kenn gënuñoo dëggu si 100 % bi ñuy wax. Ñun suñu dëgg, suñu dëgg, suñu 100 % moom, su ma bañul wax lu la xam lu dama naan ñu ñoo nekk en top. D'accord, ndax tax ñoo nekk en top mooy ko tey jii 100 % boo si dégg yenn yu sew yi si am, Yàlla bu mu am si ñun te du si am. Ndax xam nga tax du si am? Tey man mi nga xam ne maa mag sax tam, boo fekkee si bi da nga naan kii est-ce que ñii ñoo ko mag wala dara, parce que damay wàcce sama bopp chaque jour, nit ñi di jàngee si man. Parce que nit ki boo jiitoo, bul bañ sa taaru réew yi, bul bañ dara. Ñun loolu lañ dundee, loolu la ñu tàmm wax. Moo tax man mi jiitu damay fexe samay rek ñëpp di doon benn. Ku ma gis nga dëng sax, dinaa la bàyyi ba nga dem sa kër, ma woo la ni la tey li nga def nii ak nii ak nii. Su ma defee yoon tamit, dañ may woo ni ma li nga def nii nii ak nii. Yaa fi mag taxul yaay dogal, yaay imam taxul chaque jour nga taxaw si minbar bi. Léeg-léeg foog nga am assurance dem keneen taxaw la si minbar bi, parce que loolu moo fi nekk.
D'accord. Waaw. Ñu mën a xaar ci Moussa le 27 juillet?
Waaw, le 27 moom en masse la ñuy ñëwee. Waaw, parce que tey jii ñii nga xam ne ñoom laa war a lim, ñoom dañu war a ñëw en masse. Su mel ni honorable député Babacar Mbengue, monsieur le maire bu Yarax, Alsane Thiam DG, Alsane Thiam suma mag, suma xarit, suma seex sax laay wax, di ko nuyu bu baax, di wax Ahmed Dramé, Maam Saliou, maa ngi koy woo si combat bi. Waa Île de Saloum ñëpp maa ngi woo si combat bi, waa Ndiosmone, waa Fimela, Yaayam, Diofior, waa Simal, waa Ndangaan, waa Marloj, waa Marfafa, waa Basul ak waa Basar, di wax waa Mar Saloum, waa Ngumbul, xam nga, waa Gambul, waa Joal, waa Palmarin, Kaolack, Kajoor, waa Ngaay Mexe, waa diaspora bi nekk, waa Yarax yëpp maa ngi woo Serigne Ndour, Serigne Sène, Abakara, Yaya Kara, Thierno Wakana borom États-Unis, Mansour borom États-Unis, Thiam Teranga maa ngi koy woo tamit, Omar transitaire maa ngi koy woo, Ablaye borom États-Unis, di woo Ndiaye Teranga, Lay borom Turquie, Mame Boy Kane suma jigéen, suma xarit, sama jigéen, sama xarit, maa ngi koy woo, Sidi Bass ak Modou Kébé maa ngi koy woo. Di woo ñëpp, di woo ki nga xam ne tey moo fi nekk muy Jamil Nourou la, doomu ndey Saa Touba, maa ngi koy woo. Di way waaw Jamil Nour la, doomu ndey Saa Touba, maa ngi koy woo. Di woo maître Lay Sène, maître, di woo Alioune Fall, Keba Kanté suma mag, suma lépp. Di woo Maguette Seck borom Maris, maa ngi koy woo si combat bi. El Hadj Daouda, waaw, El Hadj Daouda maa ngi koy woo si combat bi, moo xaali Dieye. Combat bi nag bolog yëpp dama leen bëgg ngeen jënd si bu baax a baax. Capitaine Yaraax yëpp bàyyiwuma kenn. Waaw, xaali maa ngi koy woo, di woo ñëpp. Xaali Dieye maa ngi koy woowaat, Alsane maa ngi koy woo, Alsane Thiam maa ngi koy woo, maître Wele, bébé Sey doomu maître Sey maa ngi koy, waaw, bébé Ousmane Sey, waaw, bébé Sey doomu maître Ousmane Sey maa ngi koy woo bu baax a baax. Waaw, moom comme day dund si sportif, bébé Sey ñu ngi lay woo suñu combat pour nga jàpp si bu baax a baax. Ousmane Thiongane maa ngi koy woo, Pape Diouf, di woo Ndongo Faye, Adama Ly Diallo Këts maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, Diallo Excaf suma kës, suma lépp. Di woo Aliou Sarr, Souleymane Diaw, Père Ngouda, Souleymane Diaw, Momadou Sow, Ñaabali Fall, Yaraax Sa Yaraax, bàyyiwuñu kenn, na ñëpp ñëw si combat bi. Di wax ni waa Touba, waa Mbora, waa Touba Ndiaye, di woo nag fukki penc ak ñaar yëpp, bàyyiwuma kenn. Sëriñ Babacar Ndoye maa ngi koy woo, Fall Yaram ak baayam maa ngi koy woo. Di woo sëñ Abdallah Diouf maa ngi koy woo, suma xarit, suma lépp. Di woot encore une fois waa Yaraax yëpp, bàyyiwuma kenn. Capitaine Yaraax ñi fi nekk ñëpp, bàyyiwuma kenn. Dama jël nuyoo bi rek tekk ci loxo Babacar Tall mu tasal ma ko ñëpp, ay alkaateeg ñoom Sadeex ak ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Te bala ñu tàggoo may jeexal ak yow mooy règlement CNG bi, nan nga ko gisee?
Waaw, man moom ndaw laa rek. Ñoom luñ décidé, man maa ngi ci, dinaa fexe respecté liñ ma wax, mais nañ ñu fexe respecté ñun tamit. Man loolu laay wax, suñuy kilifa lañ, parce que loolu olof dafa ni na mag ñi yërëm xale yi, xale yi déggal mag ñi, loolu kese la. Man la ma yaakaar naa ne ñaanuma Yàlla di si def sax la nga xam ni dañ lay woowaat di la taaj wala dara, parce que man nii ma mel nit ñi laa mel. Man fu ma nekk bëgguma sax coow di fa am. Man su ma gisee ni ay nit di coow sax, man damay fexe mu nekk bu doon benn.
Kon tey li nga xam ne am na, di ñaan nag li nga xam ni moo fi nekk mooy que ñu bañ di bàyyi mbëri ñi aj. Waaw, parce que kuy compétir boo ko ajee amul ko sens. Dama leen di ñaan nag, parce que ça me fait ni chaud ni froid, mais nan leen nañu bàyyi mbëri ñi aj. Mbër nga, waaw, mbër nga amaan ko dafa gën a rafet ka nga aj ko sax, nga amaan ko si dara, si discipline am nga amaan ko, parce que tey jii xaalis dafa sax si xol. Nit nga war ko aj, nga laal xaalisam sax, boo ëllëgee dootoo ko defaat. Loolu la di ñaanal Yàlla Papis, ñu koy wax Lac de Guiers 2, Yàlla na ko Yàlla teg loxo si barke Serigne Babacar Sy bu mu yaakaar, Yàlla na ko Yàlla teg loxo. Am naa xol bi, am naa yéene gi, te wallahi azim la ma waxoon bu fekkoon am na kon jafe-jafe bi du am. Dama ne ñun mbëri chaque jour nañu def heure ku si mën a jël avance 1 million bu ne jëlal 10 000 ñu ut kees suñ ko teg. Wallahi azim, mbër mu si am jafe-jafe, nga feebar wala leneen ak leneen, ñu jël jox defal la. Mu leen say morom mbër ñoo ko, ñun duñu ay noon, ñun ay lan lañ, ñun ku si ne yaay sa pay gagnant. Xam nga tey Lac de Guiers mooy may Moussa Ndoye, Moussa Ndoye mooy may Balla Gaye, Moussa Ndoye mooy may diw, mooy may kee, mooy may kee, ñoo mente xaalis suñu biir, mais duñ ay ennemi. Tey ku si ne yaa ngi gis sa kër mu rafet, sa xol day sedd, mais nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla mi nga xam moo am jàpp, Yàlla na ko Yàlla jàppandal si li mu nekk, Yàlla na ko Yàlla téye, teel ko loxoom, teggil ko ko. Nattu ku ne lay dal nag, waaw, nattu taxul nga bon, erreur la, mënul ñàkk si at, mënu woon dund te du ko dal. Te li ma koy wax rek, maa ngi lay yokk moral, taalibe Cheikh nga, amal la nga xam ne xam nga ko, te wallahi azim boo si léegi rek, léegi rek incha allahu rabbi, wallahi azim sànq dama toog sax sama benn xale bu ndaw ni ma waaw tonton Moussa Ndoye, ma nekk naa moom ma Lac de Guiers génn na, wallahi azim loolu la ma wax, ma xam ni loolu sax moo ko indi sama xel, mais man dama bëggul di communiquer si la nga xam ne dañ ciy dox nii di dox dox, man nekk sama xol, ma téye sama kurus ñaan si Yàlla moom moo ëpp l'importance. Waaw, di woo nag képp ka nga xam ne fan sa club Moussa Ndoye nga, fan sa club Moussa Ndoye ak foo mën a nekk, dinaa jël nuyoo bi teg ci loxo Pape Sini Diop, teg ci ñoom Serigne Faye, ñoom Serigne Mbaye, ñoom Abdou Gueye, Marème Gueye, Awa Diagne, Yàlla na ko Yàlla fëgg boppam mu jóg, ak képp ka nga xam ci fan sa club bi nga bokk, fan sa club Moussa Ndoye, maa ngi lay woo nga ñëw teew, ñu dajale Yaraax, union fait la force, ñu ànd en masse dem feesal stade bi, ñëw toog. Li nga xam ne moo nekk ba nekk mooy ñi nga xam ne maa ngi ànd ak ñoom, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, DG Alassane Thiam, Mansour Dioum, Billy, Dame, Bolo, Abdou Karim sama rak, ay ñoom Pape Lay, ay ñoom Mbaye Sarr, yu Mbappé suma xarit la, kii dafa yàgg sonn si man, tey lu ne lay def ndax man da ngay Moussa Ndoye bu open press mu baatere def lépp. Waaw, kon tey yal na Yàlla defal leen jàmm, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla def lépp la nga xam biir Yaraax la, yal na ko Yàlla def. Sëy maa ngi koy ziar, sama xarak la, mooy nekk duppee Moussa Ndoye boppam. Kon yal na Yàlla defal ñu jàmm.
Jëm le.
Ah.
Coach bi mi ngi lay xaar.
Damay entraîné ji.
Boxe.
Waaw, tey boxe laay def.
Ñoo àndaale.
Tey boxe laay def.
Ñu dem àndaale.
Non, non, moom fi entraîné moom kenn du gis sama entraînement, waaw.
Moussa Ndoye bu mu dalee bëre ba léegi mi ngi soog a bëre combat bu yomb. Bu mu dalee bëre ba léegi mi ngi soog a bëre combat bu yomb. Serigne Salame xam nga la moo tax kii man kii dem nga xam kii bu dalee bëre mbapat di toj di ràññee dugg arène dugg arène ba nii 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 Yàlla tax kii bu dee ba jël mayu gi la ba tërëri rek woon na Rasulaay. Fekkee bëre moo ko dàq, fekkee xeex moo ko dàq, fekkee doole moo ko dàq. Ñun mbay guy gi, ñun mbay guy gi tolluñu fii woon na Rasulaay. Mbay guy gi len la am si combat bi muy imposé doole te ëppul doole waa ji. Dinañ bëre ak moom, xeex ak moom, duma ko daan ko. Te lamb moo tërëri rek. Mbay guy yow dina yow mbay guy dañuy bàyyi ba suuru dimanche, dimanche boo ñëwee ñu duma la daan la, doo xeex doo bëre.
Mbayaar yaa ngi nii rek la féete rek xañu wërsëg de. Wóor na Rasulaay, ñun ay ndaw lañ, dëkk Yaraax, ay xale lañ, nangoo liggéey, teel a xëy di guddee wàcc. Ñoom dañuy wax de barki Rasul dañuy mbayaar wës jàmbaar day mbayaar, ñu ngi di toog, ñu ngi fi toog. Mais fan na barki Rasulaay kii bëreegul ba léegi, man dama bett, billaahi Moussa bëreegul, wallaahi hajim bëreegul. Gis nga man dama koy dem, man xam laa ko tuddee Dembélé bu France, parce que gauche droite la, foofu rek lay am waaw.
Ino kaynak yoon fa